Ñaar ñi lan lañu war a wax? Ñu gisante tey mel ni ñu yàgg xamante.
Doo ma jaay affaire imbécile, affaire doomu raam. Gis nga boo taxawatee sama kanam naa ma doo góor, loo gis man la.
Da ngay fen naa la woon.
Eh Oumy.
Waaw, baax na.
Kon demal kër ga, maa ngi ñëw.
D'accord. Présenté waale la ko.
Kan mooy sama?
Bamba. Kii mooy sama mag bi ma la doon wax, mooy Bamba.
Yow def li ma bëgg ba pare. Yow ay kan?
Ok, moo leen man ak kii, kan ngay dégg?
Yow.
Topp sama baaraam.
Waaw, damay waar wala lan? Oumy, ça va?
Ça va bien.
Grand.
Naka mu lépp?
Lépp jàmm, taw Waaye sant.
Naka waar yi? Tawfeex de ah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi cool.
Waaye ñu ngi cool ah.
Alhamdulilah.
Foo jëm xanaa?
Kër ga laa doon dem, dama ko doon andi pour ngeen xamante benn yoon.
Ah bon? Ah.
Copain, lépp jàmm de ah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax ma.
Nice.
Ñu ngi sant bu baax.
Naka waar yi?
Waaye sant bu wér kay.
Jaajëf waay.
Alhamdulilah, yaa ngi seere.
Nice, cool.
Door muy daanu.
Sant kay.
Ay jëmul jaaxle.
Nice, bàyyi ma gis laa man lu ma la wax.
Waaw, d'accord.
Baal ma. Ok. Copain.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni gudoo góor?
Ñaar ñi lan lañu war a wax? Ñu gisante tey mel ni ñu yàgg xamante.
Du ma góor.
Doo góor de.
Pour lan nga wax lool?
Li nga def góor du ko def.
Lan laa def?
Ëmbal doomu jàmbur bañ ko.
Ban doomu jàmbur?
Sama rakk bi nga ëmbal. Kon yaay rakk, yaay ma ko kii.
Kii ñoo bokk ndey ak baay, ma nàmp jox ko mu nàmp.
Ok.
Te à tout moment nag li ma def sa rakk mën nga ko def sama rakk. Lépp loo ciy wax na doon lu rafet te na doon lu wóor.
Xam nga laa lay xamal.
Lan la?
Looy bëgg ñu bañ, looy bañ ñu def ko sa rakk.
Waaw.
Bu ko def rakku kenn, dégg nga.
Wala baaba daa am lu may nëbb. En tout cas louche na de. Xaar bu ñëwee ma laaj ko.
Rakk ngi noonu, defal loo mën.
D'accord.
Te aw ma doo taxaw fii bëgg ma humilier, doo ma jaay affaire imbécile, affaire doomu raam. Gis nga boo taxawatee sama kanam naa ma doo góor, loo gis man la.
Da ngay fen boo waxee loolu. Te xam nga la may sens bu baax, waroon nañ daje ci beneen lieu bu dul fii parce que kanam rakk bi kon lu ma la def.
Kon bu boobaa dinaa la def jigéen. Bu boobaa sama rakk bu jigéen mooy doon jigéen, yow mooy doon góor, yow nga doon jigéen.
Sama appel, sama numéro bi ma lay wooyee, décroché bi dégg nga boo nekkee góor.
Bu la neexee minuit woo ma.
Naa la woo.
Eh Oumy.
Waaw, baax na.
Kon demal kër ga, maa ngi ñëw.
D'accord, waaw.
Mon amour.
Waxtaan ngeen.
Waxtaan ba pare, sama gi borom baax la de.
Waaw, moom amul problème, moo taxoon ma ne la xaaral ma présenté la ko.
Mais nag ni ku baax la quoi, gis nga sànq ni ñu doon waxtaan, daf ma ne sama rakk bi dénk naa la ko, téel ma ko, bu ko dara métti. Mais man tamit dina xam ne gënumaa gore, dinaa la téye ba nga xam ne téye naa la. Mais yow tam bul xool benn góor de.